Bind bi ma mujjee jàng, sama baay ma ko jàngal, Alaaji Abdoulaye. Musuma jàng ci kenn lu may ci moom. Ba ma tàggoo moom ba tey nit tere lu ma benn bind. Génn ma Sénégal lu may ci sama aj gu jëkk 1937, waaye jamono de aji farata. Laaj boobu nga ma laaj, laaj nañu ko foofu ci Makka ci sama aj gu jëkk, ndax dama ñëw Makka, buur bi invité borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci aj gi booba. Booba ñu woo ñu ñuy 17, ñuy reer ak sowut ci boppam. Waxtaan wa gudd na lool, soo yàkkamti wutoon ma nett li ko yëpp ndax njëriñ lu bare nga ci. Bañ toogee bëgg a reer daal, benn borom xam-xam jóg ne maa ngi gërëm buur bi, moom mi nga xam ne ci mbaaxam dajale na borom xam-xam yi ci àddina, la ko dalee fa jant bay fenke ba ca fa jant bay sowe. Diwa ngi nii jóge Xuraasaana ca gën a sori ci penku, diwa ngi nii jóge Sénégal fa gën a sori ci sowu, ñoom ñëpp ñu bokk benn taabal. Loolu mbaaxu buur bee koy indi. Ma ne ko war nañoo gërëm Yàlla jëkk, ñaareel ba ñu gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax su taxutoon yonent ñun ñii duñ xamante. Yonent bi Yàlla yónni muy indil ñu lislaam, lislaam leeralal ñu loolu ba waralal ñu aj muy sañ ponk ab juróomeel ci diina. Ma ne ko ñu ñëw di joxe si ponk boobu, ma ne yonent boobu moo tax ñun ñu xamante, moo tax ñu booloo. Seq bi ñu seq benn taabal nag bokk di reer, dëgg-dëgg buur bi te yonent na ne ku gërëmut nit ñi doo gërëm Yàlla. Loolu it man maa ngi ko ci gërëm. Waaye sax du ma yem ci ne suñ xamante ci yonent bi rek la jóge, damay wax ne lépp lu ñu am ñun ci yonent bi la jóge. Xam naa ne waa yi ne bëgguñ wax bu mel noonu, ma jegele leen ko, ma ne leen ñun ñi fi daje ñi ñi teral ne boroom xam-xam lañ, xam-xam bi ñun ñëpp xam nañ fu mu jógee, ci yonent bi la balle. Kon su taxu ko ne yonent teraanga jooju ko am, ndax duñ ñu tuddee boroom xam-xam. Ki fi nekk ne mooy buuru jullit, nguur gi nguuru lislaam, ku ne xam na ko fa ndamoon. Kon nag su taxutoon nag yonent soot mi du nekk tey buur. Ñi nekk xaadi yi, ñi nekk ay jàngalekat, loolu yëpp day ci baaxu yonent bi la génne. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay wax ne mbaax bu ñu am rek war nañoo caa gërëm Yàlla, gërëm ko ci jëkk. Benn fóode bu jógee Misra newoon ci sama ndeyjoor ne buur bi fóode Sénégal ji wax na ci yonent bi wax joo xam ne su fekkee na xariwul ko man it danaa wax ci yonent bi, su fekkee na xariwut buur bi. Buur bi ne déedéet, man waxi borom xam-xam dara na xariwu ma ci, man aw ma xam-xam, yéen yéen a am xam-xam, lu ngeen wax rek lu ciy ndigal dinaa ko topp, lu ciy tere dinaa ko bàyyi, wax leen lu ngeen bëgg a wax. Fóode Misra ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko bind, màggal ko, àggale ko ci màggaay place boo xam ne su ko alquran waxutoon ak hadis man duma ko gëm, ndax jëmmi doomu aadama ji màgg ba nga xam ne xol yi danañ ko ragal doxab weer, loolu su ko alquran waxutoon ak hadis kenn du ko mën a gëm. Waaye yonent wax ne nusirtu bi rob masirata shahr, Yàlla dimbale na ma sànni ragal ci xol yi lu mat doxab weer. Alquran wax ne sa ulqi fi qulubi lazina kafaru rob, danaa sànni ragal ci xol yi ñi nga xam ne weddi nañ la. Mu ne waa jooju ñu bokkoon ak moom jamono xam nañ ne kii du nitu kese rek ku ne ci seen biir, nit ku Yàlla tànn la, màggal ko, indi ko ci seen biir. Ñoom saaba yi loolu taxoon ñu takku wacc àdduna ak li ci biiram yépp, bëggatuñ dara lu may yonent bi. Loola la moo tax Yàlla dimbale leen bañ not àddina yépp. Ñun nag tey dañoo bëgg àddina, bëggatuñ Yàlla yonent na mu waree. E ku ci nekk risaas am million yu du jeex, sa mbokk yi dee xiif itam attanoo ko caa jox benn dërëm. Ma ne loolu nag ci ñoom la xew, ñun xewut fi ñun, ñun dimbalante xew fi ñun. Looloo tax suñ noon yi not ñi ñu nekk ci seen loxo ñu di ñu fonto. Ma ne weddiwuma li buuru li Fodé Misra ji wax ne bëgg àddina lor nañu, waaye li ñu gën a lor du loolu. Li ñu gën a lor mooy jullit ñi dañoo nekkut benn. Jullit ñi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuuti lañu woon, waane bu kenn jógee ñëpp jóg, bu kenn sikkaree ñëpp sikkar, bu kenn kabaree ñëpp kabar, bu kenn dóoree ñëpp dóor, bu kenn meree ñëpp mer. Ma ne mbooloo mu mel noonu fokk seeni noon ragal leen, te itam fokk Yàlla dimbale leen.
Ma ne tey la julli ñi gën a bari léegi, ñu ngi lim ci 600 million. Waaye kuréel bu nekk ne nañ ñoo ne ci dëgg, ñu ca des nekkuñ ci dara, ba tasaaroo nekkuñ benn. Waaye su fekkoon tey ni julli ñi day baatab laa ilaaha illallaah takke na leen, la ko dale ca sow Sénégal ga ma jóge ba ca fa jant bay fenke, ñëpp laa ilaaha illallaah takke leen, kon duñ nekk ci kaw raay kenn ku dul jullit. Man nag mënuma dégg mukk nit boo xam ne jóg na fab ndox jàpp ba njàppam sotti, mu jóg ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba nekk ñu def ko yéefar. Ma ne man mënuma dégg loolu. Waxtaan gudd la. Waa ji foo dee Misra ji nag ne ma di tax ma di ko nettali, ne ma foo dëkk ci Misra te xaw ma la. Ma ne ko man mosuma gis Misra ak sama bët. Mu ne ma foo jàngee du lasar? Ma ne mosuma gis lasar. Mu ne ma ku la jàngal? Ma ne sama baay. Xanaa sa baay lasar la jàngee? Ma ne sama baay jàngewul lasar, sama baay it baay ma ko jàngal. Ah, mu ne man defoon naa ndax daal bi xam-xam mën da juddoo lu may ci lasar. Ma ne ko yéen da ngeen def réer mu di xam-xam. Leer ak yonent bi tas na daj àddina yëpp, fu nekk fenk na fa. Jàngu lasar jàngu la bu rëy bu yàgg, am na junne at léegi. Waaye bu leen defee ne leer ak yonent bi fi la yem, daj na àddina yëpp. Ku defee ne ku jàngewul lasar amuloo xam-xam, loolu mooy réer rek mbiram yonent bi ni mu yaare. Ma ne ko sama baay mos jànge lu may ci baayam, man mosuma jàng lu may ci sama baay.
Léegi sa papa ñaata yoon la aj Màkk?
Benn. Benn yoon rek la aj Màkk.
Benn yoon la aj Màkk.
Waaw.
Ni ki yow gis nañu ne dem nga Màkk ay yoon yu bare bari, la tax?
Dem Makka benn yoon rek moo ci farata. Ku fa aj benn yoon, yonent daf ne ko aj benn yoon joxe nga sa farata, ko aj ñaari yoon lebal nga Yàlla, ko aj ñetti yoon nag goreel nga sa der ak sa kawar ci safara.